Bi ci xare bi ku mu daanee rek dem ñu rey ba benn waa bi ñuy wax Sabaa bi nga xam ne nag xam ci wax ci moom li wax xëy yi daan sànni xëy yu gàtt la ñu ko wax xel ci arab bu ko jàngee Éthiopie ci tey moom bu ñu ko sànnee am na mu koy sànnee moo xam ne du mucc. Mais xaw moom soxla kenn duñ ci am fa ngir sama jaam ji dem. Mais moom rek laay xool fu xale bi toll, fu mu toll rek moom laay xool. Mu ngi amee xëy ba bi lance bi di làqu ci garab yëpp di ko jege si. Mais bi nga xamee ni jege naa ko sa baax benn waaye dal di jublu ci am ta ma dikkante ko moom. Mais xam sa dal di dóor waa ji rek bopp bi naaw ci. Nee na ma dal di gëmën xel ba bi ba nga xam ne neex na ma rek ma dal di ko jarax. Mu ne mu dal ci naq bi ba génn ci diggante ñaari tànk yi. Mu ne mu dal di buur ci ma mbooleem dal di koy wor mu daanu. Nee na ma bàyyi ko mu yokk ba sedd mu ne fab sama xel ba dal di jaar ñoo man dal di jublu. Hind bint Utba dal di agsi ci Hamza xotti biir bi génne res li di ko yëy di ko yëy ndax fa xoof nopp yi, xoof bakkan bi, xoof mbari bët yi, xoof tuñ yi, ànd ak mboolem jigéen ñi way di tagg xeexkati Makka yi, jullit bu ñu fekk mu dee ñu xoof nopp yi, xoof bakkan bi, xoof tuñ yi, xoof lépp lu ñu xoof ci moom, di ko benn di nag ba def ci cex, def ci jara, def ci lamu tànk, yooyu yëpp. Xare Uhud daal xam ne kon li ko waral metti googu mu metti ba yéefar yi gañe leen, fettkat yi yonent bi ne woon ñëpp bu ñu gañe itam bu leen bàyyi ci ndax fas moom ñemewul fett, bu ngeen leen fettee ñu ko. Ñoom bi nga xamee ne seen nañu ne jullit ñi gañe nañ ñee ba ñu ngay daw, ñu daal di màgg leen bëgg a wàcc doj wi fekk ci leen ngir di jiiroo alal ji. Ka leen jiite woon ah ñu néew ñu mat 10 nit rek ne leen yonent bi kat newoon na bu ñu wàcc, ñu ne waaw loolu xare bee ko taxoon waaye léegi jeex na, daal di wàcc. Xare bi mu wër ba mu nga ci yéefar yi daal di jaare gannaaw rek daal di jaare gannaaw jullit ñi leen di wër nag ndombo. Ndax bu metti na nettali naa ko fi ñaari yoon ñetti yoon soxla ma di ci jaaraat. Waaye bi xeex bi jeexee ba ñu ñibbi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di ne moo ku bokk kenn ku bokk woon ci xeex bi bu mu ànd ak man, nanu delluwaat toppaat yéefar yi naa leen bëgg leen ci daal. Fekk Abu Sufyaan itam moom it mu ngi xalaat ne nañu delluwaat jekk li di def ci jullit ñi, daal di ne dañuy wàññi ko. Bi nga xam ne nag yonent bi wax na loolu, jullit ñëpp daal di takkoon ñuy jamoon ba nga xam ne mënuñoo dox dañuy raam ñëpp daal di wëlbati ne dañuy delluwaat ci xare bi. Bu ko defee Abu Sufyaan moom it fekk am na waa joo xam ne sax ci góor Bani Xusaa la bokk, Tuuba du woon waaye ku ëmbal ñu Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy Abu Sufyaan ne ko du nga wàññi ko, boo ko defee dañ leen di jeexal tàkk, ndax léegi ñaar nañu dajale yeneen xare boo xam ne buñ dikkee buñ xaj ci yéen dañ leen bu ngeen di dem yéen ñëpp kenn du dellu ci yéen ñëpp a dee. Abu Sufyaan nag daal di xam ne boo ñu ko itam te dégg na ne Muhammad a ngi ñëw, daal di leen ko yable, daal di wax ne seen ngañaay bi sottiwul, mu daal di daje jëgg joo xam ne ñu nga jëm nag mu ne leen bu ngeen dellusee waxtu sàngam danaa leen diisalal seen gëléem yi ak ñax ak alal, bu ngeen demee ngeen wax ak Muhammad ngeen tiitale ma ko ne leen ma ko. Abu Sufyaan wàññi ko na te nee na kat bu dikkee dootu bàyyi seen kër ñëpp la rey ba ngeen jeex. Kooku daal dem ñëw bi ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Alquran daal di wàcc, daal di tagg gaa yi nga xam ne dañoo gëm boo xam ne dara ci àdduna mënu leen a tiital. Alladina qaala lahum naasu inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum iimaanan wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin. Bi nga xam ne nit ki Abu Sufyaan ñoom ñu wax na ko loolu, waaye Abu Sufyaan itam Xusaa yi bi tiital na ko ba moom it ma ngay wàññi kuy dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di am benn xabaar su ko xamal ne Abu Sufyaan kat daw na, ndax Xusaa yi bi wax na ko ne yéen da ngeen a amee yeneen mag yeneen leen yoo xam ne du ngeen jeex, gën ngeen a nekk, bu ngeen àggee ci ñoom léegi du ngeen bàyyi ci ñoom kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne bu ñu dellu si woon kenn ci ñoom du dellu, ñoom ñëpp daañu mel ne démb, ndax malaayka yi mandargaal nañu ba ñu war a sànni ba noppi. Mu wax tuuti nag ci wor yoo xam ne war nañ ko ko ñaari yoon. Am na ku ñu tuddee Raji, Raji ay gars yi ci jóge woon bokk ci ñaari giir ñu Adal ak Xaara. Waa Adal ak Xaara dañoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko suñu réew yee daal ñëpp dégg nañu lislaam waaye xamuñu ci dara, te daal tuub rek lañu bëgg. Dama bëggoon nga boole moom mbooloo moo xam ne bu ñu demee daañu leen mën a jàngal lislaam, xamal leen diine.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ah, wóoruma de, buñ demee dañ leen di rey. Ñu ne ko: déedéet, ñun daal ñooña mooy seen lan, mooy seen loxo, mooy seen tànk. Ndeke ñooñu ay wor lañu nag. Mu doon leen mbooloo, bi ñu demee ba sore àll bi, dal di yuuxu ci dat bi arab yi leen wër, ñoom ñëpp ñu ñëw dal di rey ñooñu ba ñu jeex tàkk. Bu ñu leen reyee ba mu des rek ñetti nit, ku ñuy wax Taariq ak ku ñuy wax Xubayb ak Ibnu Dasinna. Taariq moom lañ leen a jàpp, war leen yóbbu Màkka. Taariq moom daal di bañ, fas yéenee xeex. Bi mu suumee dem bu mu ko doon, daal di fab jaaseem, daal di tàmbalee xeex, gaa ñu dellu gannaaw di ko sànni ay doj, bàyyi ko. Ñu yóbbu nag Ibnu Dasinna ak Xubayb ibn Adi. Ñu leen yóbboo, ñu ne dañ leen di jaayi Màkka, ndax gannaaw jullit ñi reyoon nañu ay jullit ñu bari, buñ demee jaayi leen ko, ñu rey ko, fayoo ko seen mbokk yi ñu rey. Ñu leen indee Xubayb ibn Adi, ñu ne baa dañ lay rey. Garab bi nga xam ne serat nañ ko ba ca kaw, ca lañ ko war a daaj, rey ko. Dañu fanaan, bi ñu xëyee, am benn bu ne: ndax bëggoon nga tey jii Muhammad taxaw sa place bi, war koo rey, te yow ñu bàyyi la dem? Mu ne: giñ naa ci Yàlla ne bugguma Muhammad dégg bëgg na wala san ko, te man ma bàyyi dee, te ma naroon a dee. Gaa ñi daal ñoom ñu gën a seen yonent bi kenn mësu ko gis. Ñu ne Xubay bi léegi itam bi ñu ko yoree waaye yéegee ci kaw garab bi, mu ne: ndax mën ngeen maa may ma julli ñaar rakka? Ñu ne ko waaw. Mu julli ba noppi, sëlmal ne leen: ñaan. Moo tax ñu ne xunut yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxoowu ko woon, daf ko daan def rek léeg-léeg. Kon ulama yi d'accorduñ ci sopp gi ñu sopp xunut, d'accorduñ ci waxtu wi ñu koy def. Ñii ne boo jàngee ba rukkoo ba siggiwaat bala nga sujjóot nga koy jàng, ñii ne déet, boo jàngee ba àggale ba war a sujjóot nga koy jàng. Loolu moo gën a siiw fii. Noonu nga xam ne noonu la ñu reyee asxaabu rabiya, asxaabu biir mu na tey noonu lañ leen def ñoom it. War ñu mel noonu, noonu lañ leen def. Xeex xare Xandaq soog a ñëw. Xandaq itam ñi nga xam ne noonu la waa Uhud def, ñu yahud yi ñoom ñoo dem dajale giiri arab yëpp ba ñu daj. Ñoom ñu dajale itam gàddi yahud yëpp ba ñu daj. Ñu fas yéene ne léegi nañ noppi ci Muhammad, nañ leen rey benn yoon, fekk leen moom ñu rey leen. Bu nga xam ne am nañu ko yëgal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Salman al Farisi mu doon nekk di tuubam gi, dal di xam maanaam façon yoo xam ne waa Faris ñoo ko daan def, arab yi xamuñu ko. Mooy ñu seet Madina, foo ci xam ne du montagne yu koy yu koy mën la yéeg rek, muy benn béréb féete noor ñu gas ko, mbaa de moo xam day xóot ba fas yi du ko mën a tëb, nit du ko mën a jéggi. Loolu moo tudde xandax ci arab, moo tax ñu tudde ko xare xandax. Xare boobu, gas boobu, bu ñu koy gas, ñoom jullit ñi wóor na leen ne giiri arab yëpp ak giiri yahud yëpp daje nañ te tey di leen xeex si. Ci naafeq yi ñoo xam ne dañuy jékki-jékki ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu kat suñu néeg dañ koo ubbul te dafa dend ak ay sàcc, dañoo dend ak ay yahud, dañ koy ñëw, dañoo dem topp ko di tàggoo di lay yi daal, ba Alquran di leen xas naan: inna buyutanaa awratun wa maa hiya bi awratin in yuriduna illa firaaran. Dañoo bëgg a daw rek, ñu wàññi ko di daw noonu, ñu ci def di ay lay ba Alquran misaal diggante boobu ni mu tiise. Wa balagatil qulubul hanaajira wa tazunnuuna billahi zunuuna hunaalika ibtuliya al-mu'minuuna wa zulzilu zilzaalan shadiidan إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله إلا غرورا. وإذ قال طائفة من أهل الكتاب يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل ليولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. Alquran aaya bi wéy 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 di nekk ni gaa ñi nga xam ne dañu boo xamee ne bi jàmm am na, ku ñu wax dañ lay seet lañ am lañ lool, di wax wax boo xam ne bi da ngay defe ne ñoo fi gën a jàmbaare, ñoo fi ëpp fit, ñoo fi gën a ñoo fi gën a gëm, te wax yoo xam ne yéefar yi taxaw na leen, seen fit yi naaw, dootuñu amati benn fit, ñu naan suñu néeg yi awra la, te dara du ci dëgg, bëgguñu lu dul daw. Muy tax Ñoo waxtu woo xam ne yahud yi jaare woon na leen gannaaw, luñ leen sant ñu def ko, ndax nit ñu ragal lañu ñoo xam ne amuñu ngëm, amuñu fit. Noonu ñuy gas ngaa doon di ko gas, di ko gas, di ko gas ba nga xam ne liñ ca wëcc am na daal béréb boo xam ne xaw na xat tuuti, am na fas yu ko mën a tëb, waaye du yëpp. Ñu de am na yenn nag ci xaleelu waa Makka yi ñoo xam ne ànd nañu Amr ibn Abdu Wudd tëb ci ba Ali ibn Abi Talib moo leen dogale xeex ba rey ñooñu. Ñu toog nag, Yàlla dogal ngelaw li, ngelaw lu sedd lu bari ànd ak taw, ngelaw li di naawal seen tànt yi fi ñu tàntoon, di këpp seen kabir yi, ànd ak lëndëm boo xam ne fekk am na ku wax Nu'aym ibn Mas'ud, mu ngi jóge woon ci yahud yi, daal di ñëw, ndeke tuub na te yahud yi yëguñu ko. Mu daal di seet ñaar ñetti giiri yahud yi nga xam ne ak waa Makka ñoo bokk nañ ci ñi ànd. Mu daal di ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: man day tuub naa, damaa bëgg gànnaay ñu am ko kenn mënul dara, waaye nag na nga xare moom ay pexe rek la, na nga fexe ba tasaare diggante suñu noon yi dajaloo. Nu'aym dal di dem ci giir Banu Qurayza, dem ci giir Xatafaan, dem ci seen ñeneen, dem ci giir Xatafaan ne leen: yéen kat, gis nga waa Quraysh dañoo bëgg léegi rëcc nañu li ñu def, dañoo bëgg daañu leen laaj maanaam ay otage, daañu leen laaj ay nit ci yéen ñoo xam ne dañ ko bëgg a neexale Muhammad mu rey leen, ndax mu baal, ndax ñoom dañoo fasante woon ak Muhammad wala ba noppi. Léegi bi nga xam ne génn nañ ci wala ànd ak yéen di ko topp, léegi dañu ko rëccu, xam ne yéen da ngeen mujj te ngeen demee ñoom ngeen ko teg Muhammad, moo tax ñu bëgg ay góor ngeen leen jox, bu ngeen demee nag ñu neexale Muhammad mu rey leen, bu ko defee seen diggante Muhammad di jàmm. Daal di dellu nag ca biir Qurayza ne leen yéen ñetti at Quraysh ne leen waa Xatafaan lan lañu fexe, dégg nga, dañ leen di woon ne bu ñu xeex ak yéen, bu ñu laaj leen ay otage, bu ñu leen laajee na ngeen bañ. Daal di dem ca ñee wax leen ko. Ba mu ko defee ñu toog ba mu yàgg, waa Xatafaan daal di ne ñun kat nañu laaji Quraysh ay nit, ndax dañu bu ñu wooyee ñun dañu fi bàyyi Muhammad mu wooyee, nañ leen wax ne nañu garanti, nañu indi nangami nit. Bu ko defee fekk waxoon na waa Quraysh ne leen ñee daañu leen laaj nit ñoo xam ne dañ leen neexale Muhammad mu rey leen. Bii kooku ñëwee ci waa Quraysh wax leen ne waa Xatafaan ñëwee ne Quraysh dañoo bëgg ngeen garanti ñu ne du ngeen de waccu te Muhammad, ndax ñun bëriwuñu te doona dem rek moom te yéen da ngeen ñuy jox ay góor yoo xam ne ñoom la ñuy garder fii ba mu wóor ne du ngeen de waccu. Yàlla ne ah, dana ay ñu ma ko waxoon dëgg la, dañu bëgg ñu jox leen yéen suñuy mbokk ñu dem te neexal leen Muhammad mu rey leen, kon duñu loolu duñu ko nangu. Ñu daan leen nag ñun duñu leen jox dara. Ñeneen itam ne bu ngeen ñu joxul nag ay góor duñu xare. Bu mu ko defee waa Xatafaan itam dal di dégg xabaar boobu, ñoom itam seen fit dal di ñoom ñëpp ñu daal di nag dellu seen kër. Ba mu ko defee nag waa Quraysh ñoom ñi ñu àndaloon yahood yi, loolu tax na ànd ak ñoom, te sedd bi metti na ak ngelaw li naawal tant yi, di naawal kabir yi ak taw bi. Abu Sufyaan daal di ne léegi daal wax ca kaw ne toog nañu ci biir bu yàgg te mënuñoo dugg Madina, ngelaw li metti na, xiif bi metti na ak lëndëm gi ak taw bi, te suñu jur gi dee na. Léegi li ma leen di xamal, ku mën a ñibbi na nga ñibbi, man de maa ngi war sama fas daal di ñibbi, daal di war fasam daal di dem. Noonu la xaswatul Ahzab mooy xam ndax ñoom ñëpp ñu daal di ñibbi ba ñu daal di dem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi Banu Qurayza ñi nga xam ne ñoom ñoo fasante woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi nag dem àndoon ak ñoom, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi xeex bi jeexee ba mu ñibbi këram, Seydina Jibril ñëw ne ko ndax da ngeen a wéer seen i gànnaay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko malaaka yi dañoo wéer duñu seen gànnaay, ña nga biir Banu Qurayza. Yonent bi daal di yéene du ne képp koo xam ne ci gëm nga Yàlla ak bis bu mujj ba du julli takkusaan ca biir Banu Qurayza. Bi nga xamee ne waa saaba yi dem nañ ci Banu Qurayza, xeex ak Banu Qurayza ba ñooñu dal di joxe seen i gànnaay, ñu dal leen di jàpp. Naka noonu la ñu def itam biir Xatafaan, ba ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee Xaybar. Xaybar nag biñ ci daata dem fekk na sulhu Hudaybiya am. Sulhu Hudaybiya dafay dana gudd, nekk di boo xam ne bu guddee gudd la. Gannaaw daañu dem ci am ñoo xam ne dañoo bëgg ay maanaam ay laaj ay débat. Ñoo kon gàttal waxtaan wi foofu ndax dafa gudd te bari. Te waxtu jot léegi 4h15. Waaw, ci laaj yi dina neex, kon ñu ngi yee sax ñeneen ñu ne woon. Am na ay laaj, ngeen dajale laaj yi, ñu waxtaan ci, mën a yem foofu.
Te ñu njëkk dikk, borom mu nuyoo, na di siyaare, ba noppi mu ne day laaj ndax dagan na ci jullit muy jëfandikoo téere listixaar wala téere firi gént wala muy listixaarlu wala muy seetlu. Listixaar ci boppam Lu dagan la. Am na lu ñu tuddee listixaar sunna ak listixaar bu dul sunna. Sunna bu ñu ko waxee, benn muy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfee wala ci sahaaba yi, ñi nga xam ne ci ñoom la ñuy roy, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: ashaabi kan nujuumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Sama sahaaba yi yëpp ñu mel ne biddiw yi, leen ci roy da ngeen jaar yoon wa. Istixaar laaj sa borom la. Su borom Alquran dafa ne: maa kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min waraa'i hijaabin aw yursila rasulan fa yuuhii bi idnihi maa yashaa. Mbindeef, maanaam doomu aadama, nit mën la am Yàlla di wax ak moom li ci wax yu. Wax yu ay xeet la. Aw min waraa'i hijaabin, wala ci gannaaw kiiraay. Gaa yi Yàlla yi, suñu borom dana wax ak ñoom ci gannaaw kiiraay. Gannaaw kiiraay na mu demee kiiraay bari na. Am na nit ku mës a gént kenn ci gaa yi Yàlla yi, mu jàpp ne amee na ko xàq, ndax romb na bërëbam te jëfandikoo woon war ma ba mu jàpp ne moo ca war, ba mu tiis ko, mu nekk ci xolam, te kooka xëy na mu ngi ci mbooloo mi. Waaye Yàlla joojale am yeneen ku mu feeñ ci gént ne leen diw, loola jàpp ma ko, jéggal naa ko. Wala xijaabin ngo. Kon waaye Yàlla jooju waxtaan naa kooku muy waa xijaab. Waa xijaab mooy gannaaw kiiraay, ca gannaaw kiiraay. Su borom dana nam ma waxanteeg waayam, waxanteeg moom ci ay, maanaam li ñuy wax signe, jaare ko ci leneen loo xam ne moom ci bopp moom mi ñuy waxal dana xam ne dañoo wax ak moom te nangam lañ ko wax. Aw yursilu rasulan, wala Yàlla yónni ndaw, benn muy yonent bi mu yónni ci bindeef yëpp, wala muy nit ku mu yónni ci keneen te kooku sax xamul ne Yàllaa ko yónni, waaye la mu wax yi Yàllaa ko wax loo ji te moom ngir leeralal kee lee wala ngir jubal ko, muy wàllu wala yooyu. Wala aw yursilu rasulan ba tey mën na yónni loo xam ne ndaw la te du ab yonent, ndax dañuy ne inna lillahi junuudan, suñu borom dafa am ay lël, lël mooy ay quartier, ay armée. Ngelaw ci leen borom yi la bokk, taw ci la bokk, ak bépp kàttan boo xam ne day jëf gis sax. Suñu borom mën na yebal gaynde ci jëmm ju àppam jeex te deem waroon a amee ci gaynde bi ko rey, gaynde ga rey ko. Aw yursilu rasulan fa yuuhii bi iznihi maa yashaa'u, ci ndigalal Yàlla leer leer ko soob la Yàlla bëgg waaye xam ko dina xamal ci loola. Mu daal di nekk listixaar laaj ci borom la. Kenn nan la ci listixaar ci kem leeraayu xolam ak ci kem ak jegeemum Yàlla ak ci kem kàttanu baatinam ci lay gise. Gis bi mën na leer ba du aajo taawil, du laaj firi. Mën na itam lëndëm tuuti ba nga xam ne dana laaj ku xam gént mu ko tekkil, dana ñëw ci mbirum gént bi ñu waxoon. Léegi bu fekkente ne nit ki day listixaar, listixaar lu muy xamal nit ki gént la koy dikkee. Gént nan la ko lislaam gisee? Nee ñu yonent yi jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp wax yi daf leen daaw dikkal ci gént. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi muy rey Ismaayila ndigal lañ ko digal ci gént la ko dikkal. Gént kon waa xijaab la, ci gannaaw kiiraay la, ci nelaw. Ndax nit bu fekkee ne xawaasam, maanaam sens yëpp ngi nelaw, bu ngi nelaw sens yëpp day tëju. Bu yooyu tëjoo, xol mooy ubbiku. Xol ree leer ruu bu set. Ruu dafa mel ne seetu. Ñu ne lawhul mahfuz dafa mel ne seetu. Ñaari seetu bu ñu leen jàkkaarloolee, su war maanaam image yi nekk ci seetu bi day reflété ca seetu ba ca nekk. Kon loolu moo tax xol bu fekkee ne nit ki mu ngi nelaw, nga xam ne li ko daan génn ci àdduna, di ko takk ci àdduna muy Li muy gis, li muy dégg, maanaam bët yi, nopp yi, bakkan, yooyu yëpp yëgatul dara ci àdduna, nga xam ne dafa mel ne deegu ndaw, xol day ubbiku, ko defee ruu mel ne seetu. Loolu mën ko lépp luy am ne ba ba saa taxaw mu nga ca. Bu ko defee seetu boobu nga xam ne mooy leeraayu xolu nit ki ak seetu bi nga xam ne mooy lawhul mahfuus, te lawhul mahfuus ci la lépp ne, mu dal di mel la nekk ci lawhul mahfuus di la reflété ca xol ba. Bu ko defee mu dal di mooy xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy xamee xëy bi, ni ko Yàlla xamal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ruu bi nga xam ne day wàññi ko te àggul ak ñi wax ak moom, mën na wóor, mën na bañ a wóor, malaaka mën na wax ak moom, seytaane moom, leneen mën na wax ak moom. Waaye ruu bi nga xam ne du yeewu leer Yàlla mooy wax ak moom, maanaam malaayika wala suñu borom wala li mu doon mooy gént yi. Nga gis ne kon gént bu fekkente ne ak yonent suñu borom xamal na ko ci gént loo xam ne lii moom la jaam ñi war a jaamu wala lu ñu war a bàyyi wala lu ñu war a jëf, nga xam ne kon gént boobu dara gën koo wóor. Listixaar nag ci takk ndooru leeru gént yi yonent yooyu la ñu koy tëbboo, ndax listixaar boo ko seetee koy def am na loo xam ne ni moom lay luggee lëndëm lëndëm yi xolam ba mu wàññi ko, ba seet bi ci xolam mën a gis dara ci lawhul mahfuus. Lëndëm lëndëm yooyu mooy aaya yi muy jàng wala tur Yàlla yi muy sikkar muy listixaar. Xam ngeen am na listixaar yoo xam ne aaya Alquran ngay jàng nangam yoon, booy jullee nangam rakka, booy tëdd sax ko solo xam ne war tëdd laloo ko. Ak listixaar yoo xam ne da ngay bind li ngay bind ci morso bu weex, li ngay sikkar ci kurus bi nga fab sa bopp jaganaayoo morso bu weex bi ak yu bare bare ay listixaar yooyu yëpp daf fekk na ñi nga xam ne moom la jeexiiti tur Yàlla woo muy tudd wala Alquran jooju noonu muy setale sa xol daf koy wëlbati jël, ndax seet bu nekkee fii, seet bu ñu jëlee moom, bu seet bi xóotee doo gis, doo ci gis dara. Bu fekkee dafa dóor ba mu ëpp doo ci gis dara. Bu fekkee dafa yomb. Aaya yooyu nag ak tur Yàlla yi ngay jàng day préparé xol bi, maanaam ba leer seet xol bi mën a jàkkaarloo lu ba mën a set ba mu xam te nag. Bu fekkee nit la koo xam ne faral na jëfandikoo leer yooyu, day xool, day am lu mel ne xomaat, mel ne jeer joo xam ne faral li ko faral ko jëfandikoo ba mu xomaat. Léegi kon nga xam ne li ngay listixaar da nga ko def, bu tee doo gis dara nga defaat ko, doo gis nga defaat ko, ba ba ngay gis loo ko gën a gis, da nga mën a sax li nga bëgg a seet, doo wax wenn tur Yàlla, doo sikkar, doo tudd benn aaya, da ngay tëdd rek, waaye mu ci sa xol mën nga bëgg a seet ñu xamal la ko. Kon listixaar moom am na listixaar sunna nag doo laaj a gis. Boo ko defee moom li ngay ñaan moo di lii, bu fekkee ne moo gën ci man, gën ci sama diine, gën ci sama àdduna, Yàlla na ko suñu borom dogal ak fu mu mën a nekk, mën a nekk, te def ko muy sama yiw. Bu fekkee ne gënul ci man, gënul ci sama diine, gënul ci sama àdduna, Yàlla na ko suñu borom féewalee moom ne asamaan ak suuf te dogalal ma la gën ci man, mu daje ci man. Nga xam ne kon listixaar, gannaaw am na listixaar sunna, ñëpp ñu ngi ko tibbe ci gaa ñu baax ñi, ci Alquran ak hadis ak tur Yàlla rek lañ ko jëlee. Kon listixaar moom dan lay daal di wax ne dagan na, def ko dagan na, def ko itam dagan na. Muy jëfandikoo téere listixaar wala téere firi gént. Téere firi gént moom am na tuuti ci nekk, ndax gént firi ko dafa am ay charte yu bari. Yeneen ci firi gént, charte yi boo ko seetee daanaka nga naan ñu néew a firi gént. Ci firi gént na xam Alquran, xam hadis, nañ ko maandu itam, nañ ko làmmiñam tegu, nga xam ne du faral di wax lu dul dëgg wala lu ñaaw wala wax caaxaan yu bari. Nay nit koo xam ne dafa xam aare arab yi ak seen jëfandiku. Nay nit koo xam ne Yàlla daf ko koo xamal waaye du ko firee téere. Loolu lañ ci sàkk. Yooyu yëpp nag boo ko mënalee daal di mën a firi gént, loolu la téere yi wax. Firi téere gént nag li ci nekk moo di nii, te nit ku nekk ak sa gént, ndax gént day wuute ci wuute jëmm yi, di wuute ci wuute jamono yi, di wuute ci wuute xaal yi. Gént dana wuute ci wuute jamono yi. Ibnu Sirin nga xam ne ku doy waar ci xam gént la woon, dafa mas am benn jigéen bu ñëw benn bis ne ko dama gént biir safara. Mu ne ko yow da nga am doom joo xam ne adduna bépp daf koy bëgg te dana bàyyi wërsëg te fu mu toll day am mbooloo. Mu toog bay war a am ay juróom weer, juróom benn, benn jigéen ñëw ne ko dama gént biir safara. Mu ne ko yow da nga am doom yoo xam ne kenn du ko bëgg, fu mu jëm nit ñëpp dañ koy def, dañ koy móolu. Bu mu génnee taalibe Ibnu Sirin ne ko laaj ko la wax, mu ne la ko Ibnu Sirin firee, bu ngeen ko waxee ñu ne sëñ bi dafa juum, ndax ko fi géntoon ci weer rek loolu leneen la ko wax, daal di ñëw ne sëñ bi da nga juum. Bi ko wax ba mu ne leen juum ma, ndax ci gént biir safara ci jamonoy sedd Safara jamono sedd day neex, ñëpp dañ koy bëgg a jege. Ci dafa nit ba tàngaay metti mu jur safara, jamono tàngaay kenn du bëgg a jege safara. Kon gént dana wute ci wuute jamono yi, dana wute ci wuute jëmm yi, di wute ci wuute mbiri nit ki. Ndax li tax Alquran bu fekkente ne nit ki dafa gént di nodd, ñu di ko firee ne kooku dana sàcc. Keneen gént di nodd, ñu ne ko da nga aji Màkka. Te ñaar yëpp ñu firee ko ay Alquran. Nit ki nga xam ne saalix la, mooy nit ku baax la, dañ koy firee li fu Alquran diglee nodd wala mu wax yëkkati baax, lam ca teg te nga xam ne lu baax la, boo wax kooku aalu kooku lañ koy firee. La nga xam ne mooy xam nga aalu kooku. Bi nga xam ne Alquran dafa wax yonent Yàlla Ibrahima ne ko wa azzin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijaalan. Azzin mooy nodd, mooy yuuxu, woo nit ñi ñu ñëw ci téere bi, ñu ñëw aj ci Kaaba bi. Kon bu dee nit ku baax ci gént di nodd, dafa ñu woote Ibrahima boobee dana aji, dana aji. Bu fekkee nag ci gént gi dafay nit ku kàccoor, dañ ne summa azzana muazzinun ayyatuha al-iiru innakum la saariquun. Dañ koy firee aaya yi ci suuratu Yuusufa, ba nga xamee ni yonent Yàlla Yuusufa, mbokkam yi ñëw nañ ci moom, te mu bëgg a fab rakk ji, te mu xamul nu ko fabee, mu fab àndaar bi nga xam ne moom àndaar bi moom la doon nattale ñu doon jaay pepp mi, ñu dugal ko ci saaku rakk bi. Bu ñu génnee dëkk bi, ñu dab leen, ñu ne leen kat sàcc ngeen, yéen dëgg bi. Ñu ne ana lu mu sàcc? Ñu ne leen àndaari buur bi moo leen sàcc. Fu ñu ko gis ci ñun, bu ñu ko jàpp ci yéen, li ñu koy solo, ñu ne fu ñu ko jàpp ci yow, nañ la jàpp, yóbbu la nga def jaam. Summa azzana muazzinun jooju, aji nodd, maanaam aji yëkkati baatam, yëkkati ne ayyatuhal iiru, yéen dëgg ji, innakum la saariquun, way sàcc ngeen. Moo tax ñu ne ku maandu noonu, ku baaxul loolu, bu géntee noonu ñu ne ko da nga sàcc. Kon gént dana wute ci wuute jëmm yi, di wute ci wuute xaal yi, di wute ci wuute jamono yi, di wute ci wuute bërëb yi. Nga mun na ci misaal wuute bërëb yi, gaynde, bu fekkee nit ki gént na gaynde gi ñëw ci bërëb boo xam ne du place gaynde, ñu ne ak yàq dana am ca bërëb boobu. Bu fekkee ne dafa gént gis ko ci àll, ñu ne bëy la wala nit ko xam ne daf ko may kàttan. Gannaaw loolu nag yëpp daf ci am, te ki nga xam ne mooy firi gént gi mënu xamu ko moom, ci téere bi rek la ko seet, te téere bi xamul nit ñëpp kenn ku nekk ak luy sa xaal ak la nga def ba mu indi ko, ndax kon bu ko xamoon du ko mën a bind ci téere bi ndax du ci xaj. Loolu moo tax ñu tere firi gént téere. Kon ki nga xam ne mooy firi gént, sàrt yooyu moo waxoon moom rek moom la téere yi tëral ne ko matal door war a firi gént. Yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam, li tax ñuy sàrt it ne nit ki na nekk saalix, ndax lu mu ko firee suñu borom na loolu. Yonent Yàlla Yuusuf bi nga xamee ne ñoom nekk looloon ca kaso ba dañoo inventé seen gént ba noppi ñàkk ko ko, mu firi leen ko, ñu ne ko dañ la doon nax, mu ne Yàlla dogal na ko ba ma ko waxee. Nga xam ne salaax itam kon sàrt nañ ko ci firi gént. Kon mbirum gént, firi gént, loolu laa la ciy wax. Ne firi ko téere daal, daañu ko di wattandiku, ne su ko war a firi dëgg daal, Yàlla daf ko xamal gént. Ku mel ni Ibnu Sirin, wala ku mel ne Shaabi, wala ku mel ne yonent Yàlla Yuusuf, wala ku mel ne diw ak diw ak diw. Nabiyullahi jiit, maanaam ne yonent Yàlla la, loolu it wérul. Yonent Yàlla Seydina Xadir nee ñu wàll yi la. Seydina Luqman, Seydina Iskandar, Seydina Xadir, du ñu ay yonent ci wax ji gën a lëng, ak Luqman du ñu ay yonent ci wax ji gën a lëng. Kon Seydina Xadir wàll yi lañ koy mën a teg. Wàll yi la woon, àgg na nag ca kattanal wilaaya, ndax dañuy wax ne al afraad min al bashari kal aalina min al malaikati. Al afraad min al bashari mooy jëmm yi nga xam ne weesu nañu martaba xutbul xawsi. Ñu néew la, Seydina Xadir ci lañ ko boole woon. Kon dañ di wax Seydina Xadir mu gën a maandu ñu ne yonent Yàlla Xadir. Seydina Xadir lan la féetewoo? Seydina Xadir alayhi salaam li mu féetewoo bari na. Alayhi salaam daañu ko di wax, alayhi salaam daañu ko wax Seydina Ali, ndax mu ngi bokk ci baytu nubuwa. Daañu ko wax itam ku mel ne Seydina Xadir, daañu ko di wax itam Seydina Mariama, nga xam ne yonent du ne Mariama du yonent, waaye daañu ko di wax alayhi salaam. Ndax sallallahu alayhi wa sallam sax xaraam na ñu wax ko keneen ci dul yonent. Am ñaan rek, waaye nag daf ko mu mel ne kon liir boo xam ne meew rek la mën a naan, nga jox ko yàpp, kon njëriñ la du bari. Mu mel ne nit koo xam ne da ngaa wax ne yàlla na ko Yàlla jéggal wala yàlla na ko Yàlla yërëm, nga ne yàlla na ko Yàlla gërëm, te àggul ci maqaam, àggul ci am ngërëmal Yàlla, mu mel ne ñaanalee ko dara, ndax ñaan sàrt nañ ca lu mën a nekk, lu war a nekk. Lan la féetewoo Sidina Xadir? Jëm loolu joo xam ne ba mu juddoo, suñu borom daf koo gaaw a xamal Yàlla. Bi nga xamee ne nekk na mag ba war a am soxna, bi ñu koy joxee soxna, ci guddi mu daal di xamal soxna si ne man loolu du sama affaire bi, du sama mbir, man leneen laa féetewoo. Daal di génn ci guddi gi, du mu ñu daataan yow, topp ngiram dem ci àll bi.
Xam ne Xadir kon xaw na Ilias dina Xadir nekk waa joo xam ne buñ dee seet am ñu ko xaw a tuuti, waaye ba tey wute nañu. Seydina tuddati li ko yaram wala naa koy nekk ñu ko waxtaane loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax inni la ajidu nafasa rahmaan min jaanibi Yàlla mooy Uwaysul Qarani. Ku mel ne Uwaysul Qarani ak ku mel ne Xadir nga xam ne dañuy dem ba xaw a doyloo yeneen walis ñam lu yàgg a yàgg, bañ a lekk lu yàgg a yàgg, bañ a naan lu yàgg a yàgg. Dañu wax ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na am na ci àll 25 at ñoo xam ne am na at moo xam ne day naan rek du lekk, am at moo xam ne day lekk rek du naan, am at moo xam ne lekkul naan. Seydina Xadir noonu la daan def. Ba léegi suñu borom daf koo may muy nit koo xam ne day dimbali awliya yi, wala yi ñoo koy gis, wala yi du ñëpp a koy gis, wala yi koy gis itam daf leen di dimbali, di leen teg ci yoon. Ndax waliyu bu fekkee ne am na sax muy soog a am sax dafa am lëndëm boo xam ne jaamukatu yàlla yooyu lëndëm bi daf leen di dugg, mooy nit nga xam ne jaar na yoonu wilaaya te sax moom def na ak du dëgg, suñu borom woon ko ay kumpa ay kawteef mu mën a def mën a dindi. Bu fekkee ne amul lu ko gisi, bu jengee tuuti jëm ci loolu nekk bànneex ci moom muy def ko dindi, loolu day dal di mujj fëkk xolam ba mu jeex mu nekk jabar boo xam ne day def ko dindi waaye war na gannaaw yàlla. Loolu muy lu garaaw garaaw, lu rëy, lu fort a fort loo xam ne Seydina Xadir dana ci am ñoo xam ne daf leen di dimbali ci wet googu toll foofu ba ñu mucc. Daa wax ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani waxtu nga xamee ne nekk na ci àll bi, gis na Seydina Xadir, mu ne ko kooku Abdul Qadir, mu ne ko waaw, mu ne ko xaar ma foofu. Seydina Abdul Qadir toog fa ba bis ba dellu ca déwén, te xamuloon kan, xamuloon Xadir la wala déet. Mu dellu ko ne ko yaa ngi fi ma bàyyi, mu ne ko waaw, mu ne ko toogal, mu dellu fa toogal ci at. Ba ñu di arab yi mas na benn sëriñ bi koy jàngal di jàng di yàgg ak ci masala moo xam ne mënu diin d'accord ca. Bu ko waxee Ibn Arabi wax ko ne man daal loolu du sama xalaat ndax nangam nangam mën naa ko gisee. Sëriñ bi moom ne ko man daal lii laa xalaat, mu ne ko man lii laa xalaat, ku ci nekk daal ak li nga jàpp. Seydina Muhyiddin Ibn Arabi génn ci gannaaw ko daje Sidina Xadir, Sidina Xadir ne ko bàyyi.